Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara wéyalee woon ab yoonam, tàbbu ca biir dëkk boobu di Dalal Jàmm. Moo ngi fa tàbbu waxtu fajar tell, waxtu bi nga xam ne jant bi génnagul, dëkk bi leeragul. Bi mu tàbbee ca biir dëkk ba, kër ga mu njëkk a jot mu nekk ca buntu dëkk ba, Faamara fa la dugg. Ba mu duggee, moo ngi fekk benn góor toogoon ca ëtt ba, yore kurusam di werd. Faamara daldi nuyoo, góor ga geesu daldi koy fay. Faamara daldi dox wutali góor ga. Ba mu agsee, góor ga dalal ko mu toog. Góor gi ne ko: "Mbokki fan?" Faamara ne ko: "Mbokki dëkk bu génn tund bi, nekk ca tund ya nekk ca ginnaaw, ci àll yu mboq ya ak àll yu xonk ya." Góor gi xam ne kon jëmm ji gan la ci dëkk bi, te seen dëkk boobu gan ganale, ndax Dalal Jàmm la tur ba di wuyoo. Tax na góor gi am contentement bu rëy bi gan ñëwee dal ci këram, ndax waa dëkk boobu di Dalal Jàmm, gan gu fa ñëw dañ koy xëccoo, ndax ku fa teral gan ba gan ba jóge sa kër te amul benn jafe-jafe, bu gan ba demee, buuru dëkk ba di Buur Kayre dina la takkal nombal tànk bu mag ca dëkk ba, wala mu jox la neexal bu rëy ci kanamu waa dëkk ba. Tax na waa dëkk ba yépp, ku nekk bëgg gan bu ñëwee dal ci sa kër nga mën koo ganale. Góor gi ne ko: "Man maa ngi tudd Baay Xaali. Dalal jàmm, kër gi nga dugg sama kër la. Te it dinañ la dalal, dinañ la teral ba nga xam ne teral nañu la." Dal ne ko: "Yow nag, naka nga tudd?" Faamara wax ko turam. Góor gi ne ko: "Masàllaa, sa tur bi neex na loolu." Dal ne ko: "Xam naa ne fanaane nga dox àll, kon waxtu bi nga agsi di waxtu fajar tell, fekk na la ci àll bi, kon war nga gëmmentu." Faamara ne ko: "Waaw, loolu dëgg la." Góor gi daldi joor ab baatam ci kaw, woote ci benn turu jigéen. Benn jigéen génn ca benn néeg ca kër ga, dox ba agsi fa góor ga toog ak Faamara, mu sukk ca wetu góor ga. Góor gi daldi nuyoole soxna soosu ak Faamara, xamal soxna si kii ab gan la, Faamara la tudd. Xamal Faamara kii sama soxna la, mooy sama aawo. Góor gi daldi wax ak soxna si ne ko nag: "Kii gan la, te xam nga suñu dëkk bi di Dalal Jàmm, ni ñu buur sant lu jëm ci gan yi fiy ñëw. Buñ ko teralee ca anam ba jaar yoon, dina doon mbégte suñu diggante ak buur. Waaye bu amee dara lu ko naqari ci ngan gi, dina doon fitna bu rëy suñu diggante ak buur. Ba tax na gan gi di Faamara, yow laa ci gën a wóolu, teg naa ko ci sa loxo ngir nga teralal ma ko, ganale ko ba waxtu bu mu fi waree jóge wéyal ab yoonam." Noonu soxna si ne ko: "Sa xel na dal, sama nijaay. Sa gan gi kat dinaa ko teral, dinaa ko ganale, ndax jafe woon na ñun waa kër gi ñu am gan. Kon tey bu ñu ko Yàlla joxee, il faut que ñu def ci suñu kemtulaay kàttan ba suñu diggante ak buur mën a ritax ba faw." Baay Xaali ne ko: "Kon samam xel dal na ci yow. Waxambaane bii nag daf may nduru ku fanaanee dox àll, ndax waxtu fajar tell la agsi ci suñu kër gi. Ba tax na dama bëgg nga dem ca néegub gan ya, nga defaral ko néeg ba ba mu jekk, taalal ko fa lu mën a neexal ay nelawam. Bu ko defee nga dalal ko ca néeg ba, mu mën a gonnal, dalal ab yaramam." Soxna sa ne ko: "Amul benn jafe-jafe." Noonu soxna sa jug dem ca néegu gan ya, bàyyi Faamara ak góor ga ca ëtt ba, dem ngir defaral néeg ba Faamara ngir mu mën a ñëw dallu. Bam ko defaree ba noppi, dellusiwaat ca ëtt ba, daldi koy wax góor gi. Góor gi wax Faamara ngir mu àgg ca néegub gan ya, mën a dalal ab yaramam. Faamara daldi ibbi ngise gi mu ràngoo woon, génnee dunq ba mu yoroon, daldi jël dunq bi dénk ko góor gi.
Ne ko dunq bi ma la dénk nag ndono la ci man. Sama baay dondoo ko ci baayam, baayam boobu dondoo ko ci baayam, ba mu mat sama juróom-ñaari maam. Kon dunq bi ndono bu yàgg la. Ba tax na dama ko fonk torop. Segam kër gi ma ñëw nag xamoo leen ma, xawma leen. Ngir ma bañ dunq bi sànku, dama ko yëkkati ma dénk ko kilifa kër gi. Saa bu may dem mu delloo ma ko. Kon bu boobaa dunq bi du sànku te kenn mën na ko bañ a ginnaawu. Ba tax na daal dunq bi dénk naa la ko yow maam booy, ngir nga teel ma ko ba saa bu ma fi war a bàyyeekoo dinaa la ko laaj. Noonu Baay Xaali daldi muuñ ne ko billaay xale bi, boo xamoon dëkk bii nga ñëw ni ñu mel ci gan ak niñ ko mënee fonkal alalam, sama xel dina dal ci sa dunq bi ba doo ko dénkaane, ak foo ko mën a teg boo ñëwee dinga ko fi fekkaat. Waaye nag ku nekk ak sama xel, te bu fekkee ne sama xel dalul tam mën naa la koo teel. Faamara ne ko nga teel ma ko moo gën a dal samam xel. Góor gi ne ko baax na, doo ci am benn yoon lu la naqari. Góor gi fi mu toog benn ñegenaay moo nga fa woon, mu nekkoon ñegenaay bi mu tegoon boppam. Góor gi daldi yëkkati ñegenaay li, jël dunq bi dugal ko ca suufu ñegenaay bi. Dal ne Faamara baax na, dunq bi doo ci am lu la metti, man nga jàll ca néegub gan ya nga dalal sa yaram. Noonu la Faamara jógee ca ëtt ba ànd ak soxna sa mu yóbbu ko ca néeg ba. Faamara dem fekk ñu defaral ko néeg bi defar bu mucc ayib. Noonu mu tëdd ca lal ba ngir mën a dalal ab yaramam. Soxna sa won ko ginnaaw génn néeg ba dellu ca néegam. Waaye Faamara bi soxna sa génnee la wàcc lal ba mu tëddoon, ñëw toog ci bunt bi, xëcc rido bi tuuti di yër ca ëtt ba, di xool góor ga. Góor gaa nga toog di wérd. Faamara toog ci fajar gi ci buntu néeg bi di ko yër. Góor gi bi mu wérdee ab diir ba yàgg mu teg kurus ga, jël satalaam wan ginnaaw ëtt ba wutali wanag wa. Naka góor gi tàbbu ca biir wanag wa, Faamara sànni ay bëtam ci ëtt bi, gisul kenn ku dox. Faamara ci la gaawantu balaa góor gi di génn ngir mu def li mu bëgg a def. Ndax noonu la Faamara gaawantoo génn néeg bañ ko dalal, dem ci bërëb bi mu toogoon ak góor gi, yëkkati ñegenaay la, dunq ba mu dénkoon góor gi te góor gi dugaloon ko ca ron ñegenaay la. Faamara daldi sàccaat dunq bi. Ba mu ko sàccee gaawantuwaat daw ay xel delluwaat ca néegub gan ya. Ba mu àggee daldi tijji feneetar bi, daldi sànni dunq bi ci feneetar bi, ngelawuk fajar gi naawal dunq ba yóbbaale ko ca àll ba. Dunq ba daldi naxasaay. Faamara nag ci la tëdd ca lal ba ngir dalal ab yaramam ab diir, mën a jug nag lijjanti ab dunqam bi mu dénkoon góor gi. Noonu la Faamara nekkee ca néeg ba lu toll ci 30 simili, xam ne waxtu fajar gi sax jeexagul, jant baa ngay doog a génn. Bi mu amee ca néeg ba lu toll ci 30 simili, mu daldi jug taxaw ca buntu ba, daldi fuddu. Góor gaa nga jàkkaarloog moom toog ca ëtt ba. Faamara daldi fuddu ab yaramam mel ne ku nelaw ba yàndoor. Ba mu noppee nag daldi dox dem ca ëtt ba fekk ji góor gi. Ba mu ñëwee toog, góor gi dal ne ko: waaw waxambaane bi, xanaa yow moom nelawoo? Faamara ne ko: axa kay, nelaw naa ba yàndoor. Góor gi ne ko: déet, yow diggante bi nga fi jógee ak diggante bi nga génnaatee ay nelaw xaju fi ba ngay nelaw ba yàndoor. Faamara ne ko: xaju fi ci yow, ndax yow li ngay foog mooy nelawuma te yàndooruma, waaye man mi loon nelaw, nelaw naa ba yàndoor. Noonu góor gi ne ko: loolu de kenn mënu ci dara, te dëkk bii di Dalal Jàmm Waxi gan ak waxi buur a yem, lu ñu wax waaw la sant. Faamara ne ko: "Xam naa ne nag dinaa yàq nganale gi, yàq waxtaan bi, ndax li ma bëggoon ci kër gi am naa ko. Sant naa la tam, gërëm la ci ganale gi ak dalal gi. Nelaw naa ba yàndoor comme ni ma ko bëggee woon. Naam diir bi ma fi def gàtt na loolu, waaye am naa mbégte ci yéen. Fi mu toll nii nag, dama bëgg a wéyal sama yoon, continuer sama tukki." Góor gi ne ko: "Muy yow, loolu gën a teel, xale bi. Yow maa ngi loon am xalaat ngir ganale la ganale gu mucc ayib bu waa dëkk bi yépp coow, ngir buur mën a bég ci man ba li ma bëgg ci moom ma mën ko am, ngay wax waxi wéyal sab yoon." Faamara ne ko: "Ah maam, maam, faaw ma dem, bàyyi rekk ma dem, ndax sama yoon bi dafa xaw a jàmp loolu te mënul xaar. Ba tax na dunq bi ma la dénkoon, delloo ma ko, bu ko defee ma mën a wéyal sama yoon." Góor gi wax ba sonn, Faamara téye fi mu téye, wax ko ne dafay dem. Góor gi ne ko: "Dafa fekk ni dëkk bi di Dalal Jàmm, gan kenn du xëccoo ak moom, lu mu bëgg ñu ànd ci ak moom. Waaye bu dul woon loolu, dinaa la forcer téye la ci kër gi, dalal la, ganale la ba buur yëg ko, ngir li ma bëgg sama diggante ak buur mu neexal ma, ma mën ko am. Waaye comme que gan lu mu bëgg moom lañ koy defal te kenn du xëccoo ak moom, naa la bàyyi nga dem." Faamara ne ko: "Dunq bi ma la dénkoon, delloo ma ko, bu ko defee ma mën a dem." Góor gi yëkkati ñegenaay la mu tegoon dunq ba, waaye ba mu ko yëkkatee, dunq bi ne ko: "Fan nga ma tegoon?" Góor gi xool na ci ron ñegenaay li, xool na fu nekk ci fi mu tegoon dunq bi, waaye gisul dunq bi. Góor gi nag ànd ak jaaxle, nekk ci fitna ci li ko Faamara waxoon ci dunq bi laata mu ko koy dénk. Mu xam ne kon dunq bi, gan gi mu am tey, dunq bu mu fonk la, te ñàkk xel mu dal moo taxoon mu dénk ko ko. Kon bu sànkoo ci moom, dina nekk ci fitna. Góor gi xalaat ni diggante bi ci wanag bi képp la fi dem, toppaat na yoon bi dem ba ci wanag wi, gisu ko. Ku nekk woo na la ci kër gi, laaj la, nga ne gisoo dunq bi. Góor gi nag ànd ak jaaxle, nekk ci fitna. Faamara fi mu toog moo ngi toog ne tekk di leen seetaan. Góor gi bi mu wëree laajte ba sonn, gisul dunq bi, mu ne ko: "Ah, waxambaane bi, sa dunq bi de dafay mel ne li nga loon ci moytu ba dénk ma ko daf cee mujjee am ci man. Ndax kat ci ron ñegenaay lii laa ko defoon, te bi ma koy def sax defe naa ne gis nga ma, ndax bi nga ma ko joxee laa ko fi def. Waaye nag dunq bi dafa mel ni dama ko tegee càmmoñ, xamatuma fan la ma féete." Faamara daldi muuñ, yëngal boppam, daldi jug taxaw, ne ko: "Maam booy, wax dëgg, lii nga wax mënuma koo dégg. Lii nga wax moom nekkul ay waxi nit. Dunq bi nga xam ne maa ngi ko dondoo ci sama juróom-ñaari maam, mu ñëw ba ci sama baay, sama baay bi mu fi bàyyeekoo mu yëkkati ko teg ko ci sama loxo, man ma mujjee dunq bi mu nar a sànkoo ci man. Loolu xalaatuma ko. Duma mujjee dërëm bi, dërëm bi di réeree ci man. Maam, sama dunq ak fu mu mënti nekk xam nga ko. Lenn nag laa bëgg: dunq bi ma la dénkoon, nga génnee ko teg ko ci sama loxo. Lu ko moy, man ak yow buur dinañu àtte. Waa kër ga yépp jël seen loxo dar ca seen gémmiñ. Góor ga tiit ba ab ñaqam di rot di wàcc. Faamara ne tekk jàkkaarloo ak moom. Ñépp xam ne coow lii Baay Xaali am ak gan gi réeral alalam, bu àggee ca buur, waxuma la bakkanu Baay Aali, waaye waa kër Baay Aali sax mën nañoo bañ a mucc. Baay Aali nag di saraxu Faamara te naan ko: "Ay xale bi, li ndogal la. Dunq bi xëy na dama ko tegee càmmoñ, wala teg bi ma ko teg baaxul, ngelaw li naawal ko ba mu sànku. Waaye xam nga ne dëkk bii ak li ma la fi wax yépp, bi nga ñëwee, xalaatuma benn yoon di def gan lu ko naqari." Faamara ne ko: "Ah maam, rus naa la trop, waaye nga baal ma, lii ngay wax mënuma koo dégg. Sama dunq daal laa soxla.
Dunq bi ma dondoo ci sama baay, sama baay dond ko ci lu toll ci juróom-ñaari maamam, mësul sànku ci ñoom, du ñëw ba ci man di sànkoo ci man. Sama dunq xawma fu mu nekk, waaye ump la. Bëgg naa nag nga génnee ko, nga delloo ma ko. Jàmm na ñooy. Bi ñu demee nag ba coow li commencé ëpp loxo, wax ja commencé jëm kaw, te Baay Xaali bëggul wax ji génn kër gi, ñi ci mbedd mi di ko for, di jàllale coow li ca buur. Baay Xaali ci la wax Faamara: "Léegi waxambaane bi, waxal loo bëgg ma defal la ko. Bu ko defee coow li nga teg ko ci suuf ba buuru dëkk bi bum ko yëg, ndax buur bu ko yëgee, sama bakkan bii kat moo ngi ci xortu gerte." Faamara dal ne cell ba yàgg, ne ko: "Dunq ci lan lay jóge?" Góor gi ne ko: "Dunq de ci li muy jóge bari na, waaye bi nga ma dénkoon, bi ma ko xoolee xoolaat ko, xam naa ne dunqub ginaar la." Faamara ne ko: "Kon baax na, bu fekkee ne dangay yor ay ginaar, nañu dem nga tànn ginaar gi gën a mag ci sa ngunu li, nga jox ma ko. Bu ko defee ginaar googu am na ay dunq yu bari, dina mën a dalal samam xel, mu mën a wuutu sama dunq bi nga réeral." Góor gi ne ko: "Ay waxambaane bi, kër gi de benn ginaar bu jigéen moo fi amoon, te bëgg laa ganale ganale gu mucc ayib. Moo tax biñ la dalalee ca néeg ba, ma wax sama soxna donte benn ginaar moo fi am, mu rey ko, ñu defaral la ko ndékki. Ba ginaar gi rey nañ ko ba tàmbali woon di ko togg. Waaye bu dul woon loolu, dinaa yëkkati ginaar gi teg ko ci sa loxo, ndax bëgguma coow li di àgg ci buur." Faamara ne ko: "Ah, kon nag góor gi, man ak yow sunu coow dina àgg ca buur, ndax li ma lay fayeeku kat dafa mel ni amoo ko." Góor gi ne ko: "Waaye nag ginaar gi, laataa ñu koy rey, daloon bóof, bàyyi na fi ay nen, te nen yooyu bu amee toppatoo, ëllëg mooy dooni ginaar. Noppi naa ngir yëkkati nen yépp jox la ko, ngir nga jéggal ma rekk te Yàlla tax, ba sunu coow man ak yow bu mu àgg ci buur Kayra." Faamara ne cell ba yàgg, daldi xalaat li ko góor gi wax, nen ëllëg mooy dooni ginaar. Moom xalaatul ëllëg mu dooni ginaar, waaye bisub tey nen bi dina dooni ginaar. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Yërëm naa la, maam booy, ci sa ronqooñ yi di tuuru, ndax nag man gone laa, waruma génne sa ronqooñ yi. Waaye li nga ma def metti na torop, muy sama dunq bi ma dondoo ci samay maamaati maamaati maam, tey nga sànk ko nii, bëgg ma ko fayee ay nen yoo xamante ne dunq bi nga sànk ci man moo ko ëppoon njariñ fuuf ci man. Waaye nag Yàlla baax na. Nen yooyu nag duma soxla lépp, ndax nenu ginaar dafa mën a bari. Benn nen rekk laa ci soxla. Bu ko defee ma jéggal la te wéyal sama yoon." Bi Faamara waxee loolu góor gi, góor gi gaawantu dem ca ngunu la, génnee fa 11 nen, ñëw indi ko teg ko ci kanamu Faamara, ne ko: "Nen yépp lew na la domm, yaay boroom. Bu la neexee nga yóbbu lépp, bul yóbbu benn." Faamara daldi sëgg jël ca nen ya benn, ne ko: "Maam, benn nen bi képp doy na ma, ndax nen yi doyewu ma ko dara." Daldi tàggatoo ak ñoom, wan leen nag ak naqar ci dunqam bi ñu réeral, wan leen ginnaaw ci waxtu bi jant bi doog a génn, génn kër googu ngir mën a wéyal ab yoonam. Faamara noonu la fexe ba am ca dunq ba bennum nen. Ginnaaw mu tee nen bi dugal ko ci ngiseem, dox ba naaj bi commencé tàng, xam ne waa dëkk baa ngi commencé yeewu di génn nànk-nànk. Faamara ci la romb benn buntu kër, mu sànni ay bëtam ca biir kër ga, gis benn meer bu toog yor ab tayu, mel ne ku ci def lu muy tànn di tànn. Faamara bim ko séenee jaar ca biir kër ga. Bi mu duggee daldi nuyoo, meer ba geesu daldi koy fay. Faamara dox ba àgg ci moom, meer ba dalal ko mu toog ndax xàmmewu ko. Faamara jàmm sante ak moom, meer bi tam jàmm sante ak moom. Meer bi laaj ko mbokki fan, Faamara xamal ko ne Moo ngi dëkk ca tund yu sori ya nekk ca diggante àll yu xonq ya ak àll yu mboq ya. Meer bi xam ne kii gan la ci dëkk bi. Meer bi jël lam loon tànnee teg ko, daane ko: "Kon yow dafay mel ne gan nga." Faamara ne ko: "Waaw, man nañ ma woowee gan ndax maa ngi doog a agsi ci dëkk bi." Meer bi dal ne: "Alhamdulillah, man nga xam ne ni ma gëjee am gan, te dëkk bi ku fi am gan ba teral ko ba buur yëg ko, buur dina la defal loo xamante ni dina tàkk ci dëkk bi te dootul masa fay." Meer bi dal ne ko: "Dalal ak jàmm ci sama kër. Man maa ngi tudd Kumba. Yow nag naka nga tudd?" Faamara wax ko turam. Meer bi ne ko: "Ñëw nga fi nga war a ñëw. Ñëw nga ci kër gi nga xam ne gëj nañoo am gan loolu, waaye ñooy kër gi dàqa teeru gan ci dëkk bi. Man rekk maa fi dëkk ak sama benn doom bu jigéen. Ñun ñaar képp lañu. Kon boo ñëwee ñetteel ñu, dinga yomba ganale." Noonu meer bi daldi joor ab baatam, woo benn doomam bu jigéen. Doom ja génn, daldi koy fekk ca ëtt ba. Meer bi daldi nuyoole doom ji ak Faamara. Waaye waxtu boobu segam waxtu ndékki la tombeel. Meer bi dal ne Faamara: "Bala ma lay taaj di waxtaan ak yow, faaw nga lekk ba suur, naan ba màndi. Bu ko defee nag ma mën laa laaj fi nga jóge ak lan moo la tax a jug ak ya ca aju. Ndax nag gan ci dëkk bi dinañ ko ganale ba noppi doog di waxtaan ak moom." Faamara ne ko: "Loolu mooy dëgg." Meer bi ne ko: "Ana lan nga bëgg a ndékkee? Waxal ak lum mënti doon, ñu defaral la ko nga ndékki ci." Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Man de ñaari nen yu ñu baxal rekk doy na ma. Ñaari nen yu ñu baxal ak ndoxum xorom, loolu dinaa ci mën a ndéegu ba suur." Meer bi ne ko: "Loolu du benn jafe-jafe." Daldi wax doom ji ne ko: "Demal ca ngunu la, ginaar ga gën a mag tey boof, nga jël ci nenam ya juróomi nen, nga baxalal ko sunu gan gi." Faamara ne ko: "Ñaar rekk doy na." Meer bi ne: "Ah, gan de kenn du xëccoo ak moom. Comme que nee na ñaar doy na, kon jëlal ñaar nga baxalal ko." Noonu gone ga jóge ca ëtt ba ngir dem ca ngunu la. Waaye ba muy dem, Faamara daldi koy woo. Gone ga daldi wàññeeku. Bi mu ñëwee, Faamara ne ko: "Maa ngi jéggalu de, waaye dama yoroon benn nen, bëgg la ko joxaale ngir nga yóbbaaleel ma ko ca ngunu la. Ginaar googu ngeen wax ne day boof, nga tegal ma nen bi ci ay nenam, mu boofaaleel ma ko fii ak ma fiy jóge." Meer bi ne ko: "Loolu kay du benn jafe-jafe. Loolu kay jërul sax di tàggoo. Jox ko nen bi mu yóbbaaleel la." Faamara daldi génne nen bi jox ko xale bi. Bi xale bi wanee ginnaaw bay dem, yaay jaa ngi koy joor baat te naan ko: "Sama doom, fonkal nen bi de, nanga ko téye bu dëgër te bañ mu rëcc la. Te boo demee nanga ko teg nànk ca nenu ginaar ya. Te nga bàyyi xel ne nenub gan nga yor, ak sànkoom mooy sunu sànku." Xale baa ngi koy tontu naan: "Waaw yaay, nen bi du am benn jafe-jafe." Noonu la xale ba demee ba àgg ca ngunu la, génnee ñaari nen ca nenu ginaar ya, daldi jël nenu Faamara teg ko fa nen yooyu nekkoon, bàyyi ginaar ga toogaat ngir continuer ab boofam. Xale ba noonu la demee ba xalal Faamara ñaari nen yooyu. Bi mu ko defaree ba noppi, indil ko Faamara ca ëtt ba ngir jox ko ko mu mën a ndékki. Noonu la Faamara ndékkee ca ñaari nen ya, lekk ñaari nen ya ba mu jeex, ab biiram fees. Ba mu noppee mu sant meer bi, sant xale bi nga xam ne mooy doomu meer bi te defaral ko ndékki li. Bim leen santee ba noppi, dal ne: "Waxtaan bi nag dinaa ko yàq." Meer bi ne ko: "Ci naka?" Faamara ne ko: "Ah, li ma bëggoon am naa ko, muy jàdd fi ngeen defaral ma ma ndékki, ndax xam naa ne ñu man gan ngeen. Ba tax na segam ndékki naa ba noppi te sama yoon bi dafa jàmp, li ma war a dox tam dafa bari, dama bëggoon a wëyal sama yoon." Meer bi ne ko: "Mooy yow, loolu gën a teel. Yow léegi nga agsi, ñaari baat ñett nga ndékki bëgg a dem." Faamara ne ko: "Ah, bëggoon naa fee yendu wala ma fanaan fi, waaye nag bi may ndékki ci laa xalaat benn soxla bu jàmp bu ma war a doxaale, te lu ma fi toog soxla boobu mën na weesu ci dox ko, kon faaw ma dem doxi soxla boobu. Amaana beneen yoon incha Allah dinaa ñëw am ak yéen ngan gu yàgg, ndax yéen ñu baax ngeen. Meer bi ne ko: "Ah, dëkk bii di Dalal Jàmm de, gan kenn du xëccoo ak moom. Lu mu wax benn ñaar dañ ci ànd ak moom. Ba tax na bu fekkee ne dem nga gis te moom nga bëgg a def, duñ la ko bañal." Faamara ne ko: "Waa léegi nen bi ma joxoon gone gi léegi ngir mu yóbbul ma ko ca ngunu la, ginaar gi boo faale ko fii ak may dem, laa bëgg mu indil ma ko." Meer bi daldi wax doomam ne ko: "Demal nga indil ko nen bi." Doom ja dem ca ngunu la, jël benn nen daldi koy indil Faamara. Waaye Faamara bi mu teewee nen bi, daldi koy tàpp tàppal ci loxoom, jël nen bi yëngal ko teg ko ci noppam, dal ne ko: "Xale bi, dafa mel ni danga jaawale nen yi. Nen bi ma la joxoon ak nen bii nga ma indil dafa mel ni bokkul." Noonu gone ga jël nen ba delluwaat ca ngunu la, daldi koy soppi ak beneen nen indil ko Faamara. Waaye Faamara ba mu téewaatee nen boobu, yëngal tegaat ci noppam, dal ne ko: "Gone gi, ba tey danga jaawale nen bi ma la dénkoon, ba tey indiwoo ko." Meer bi daldi ànd ak jaaxle moom ak gone gi. Meer bi daldi laaj doomam ne ko: "Xanaa nen bi ba nga demee beroo ko benn côté ngir boo ñëwaatee di ko jëlsi nga man koo xàmmee?" Gone gi ne ko: "Déet yaay, dama xam ne nenu ginaar ak nenu ginaar yépp benn lañ. Ba tax na ba ma ñëwee jël ñaari nen ci nen yi ma ko war a defaral, nen bi ma joxoon dama ñëw rekk teg, xawma ban wet laa ko teg, ndax jàpp naa ne bu dee nenu ginaar la, bu may ñëwaat nenu ginaar bu mu mën a jël indil ko ko du doon jafe-jafe." Faamara ne ko: "Déet, yàq nga wax ji nag, ndax man nen bi ma la dénk ak nen yi nekk seen ngunu la bokkuñu. Naam nenu ginaar la, ginaaru ko nen, waaye nen bu yàgg la." Daldi wax meer bi ak doomam la mu waxoon ca donq ba ci góor googu di Baay Xaali, xamal ko ne nen bi dama ko dondoo ci sama juróom-ñaari maam, mësul sànkoo ci ñoom ba mu agsi ci sama baay, sama baay dee bàyyil ma ko, kon duma nangu muy sànkoo ci man. Coow la nag ne kurtum ci diggante Faamara ak meer ba ak doomam. Bi coow li commencé jëm kaw, meer bi bëggul coow li jëm kaw, ba tax na dafa ànd ak Faamara ak doom ja ñu dem ca ngunu la. Ba ñu demee tam, mboolem nen bu nekk ca ngunu la, meer bi yëkkati na ko benn par benn di jox Faamara. Waaye Faamara bu mu yëngal teg ci noppam, da koy delloowaat meer bi ne ko: "Bii nekkul nen bi ma dénkaane woon." Ba noonu lañu demee ba dajal ngunu la, mboolem nen bu nekk ca ngunu la, Faamara xool na ko ne nen bi nekkul nenam. Meer bi nag jaaxle, doom ja jaaxle. Meer Kumba ne ko: "Yow daal waxambaane bi, wax dëgg Yàlla sab nen kon xawma fan la dugg." Faamara ne ko: "Comme que lii lépp am na ci te samab nen sàkkal ngeen ko pexe, xawma foo leen ko dugal. Suñu jafe-jafe man ak yéen, buur képp a ko mën a àtte. Ba tax na daal faaw ñu dem seeti buur, ma wax ko li ngeen ma def, mu àtte ñu." Meer bi xam ne loolu musiba la, ndax buur yëg ko am jafe-jafe ak gan gu ñëw ca dëkk ba, kooku moom ak deewam mooy gën a yomb ak dundam. Meer bi ne ko: "Déet waxambaane bi, man ak yow kay duñu àgg ca buur. Lenn kay moo fi am, nga jéggal ma wala mbooleem nen bu nekk ci ngunu li ma roñ yépp jox la." Faamara ne ko: "Segam commencé nga wax waxi fay te dem nga ba may fay nen, ana ci lan lay jóge?" Meer bi ne ko: "Nen de ci li muy jóge bari na, waaye nag yow bi nga dénkaane woon dafa mel ne ci ginaar la jóge." Faamara ne ko: "Pour coow li dakk mu bañ a àgg ci buur, kenn du la xamal dara. Segam nen ci ginaar lay jóge, dama bëgg nga tànn séq gi gën a mag ci sa ngunu li, séq gi gën a mag, gën a baax, nga gën koo bëgg, nga fayee ma ko sama nen bi. Bu loolu mënul am nag, man ak yow buur moo ñuy àtte.
Noonu meer ba ne cell ba yàgg, xam ne ñàkk pexe pexe la, te ab nen nga jëndee ko séq koo xam ne moo gën a mag ci sa ngunu nga gën ko bëgg dina metti, waaye mu joxe séq gi moo gën muy tayle bakkanam. Ba tax na meer bi dafa ca ànd ak moom, tànn ca ngunu la séq la gën a mag, yëkkati ko daldi koy jox Faamara. Faamara jël séq la, sant meer ba, gërëm ko ci ganale gi ak ndékki lim ko defaral, tàggatoo ak meer ba ak doomam, génn kër ga nag ngir wéyal ab yoonam. Léegi dunqu ginaar bi am na ci nen, nen ba am na ci séq. Cey Faamara, xale bu doy waar te bari ay pexe. Noonu la Faamara génne kër ga, wéyal ab yoonam. Sëriñ Moustapha Sall nekk ku Yàlla dénk xam-xam bu wér te wóor ci wàllum seet ak listixaar. Ndaw si nga xam ne dafa sentir dara ci yaramam, mu bëgg a xam ndaxam dafa ëmb am déet, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Jigéen bi nga xam ne dañ koo tuumaal ci digganteem ak góor, mu bëgg a weddi tuuma, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xool sa diggante ak ki ngay bëgganteel ci wàllum biddiw ak tabiixa ba xam am na ay jafe-jafe am déet, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy te mënaguñoo am doom, ñu bëgg a xam ana mbir moomu lan moo ko sabab, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Mag mi nga xam ne dafa tawat wala xale bi nga xam ne dafa tawat, ñu bëgg a xam tawat googu ana lu ko sabab, loolu ci 300 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xam ban yoon nga war a jaar wala ban buntu nga war a ibbi pour dajee ak sa wërsëg, loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a séq ak nit liggéey, nga bëgg a xam boo ci duggee ba xam di nga am ndam am déet, loolu ci 500 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xam ban bis nga juddu ak lan mooy sa biddiw, loolu ci 7500 képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga yore soxna mu tollu diggante, nga bëgg a xam ba xam li mu ëmb góor la wala jigéen, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xool sa diggante ak ki nga nekkal ba xam boroom cër la am boroom daraja la, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñi nga xam ne dañuy jongante, bëgg a xam ba xam ki ñuy jonganteel yan sarax lañu war a génnee ngir am ndam ci kawam, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bii: 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen umpati ci seeni mbir, ndax mooy li yokk seen kaaraange te dalal seenum xel. Noonu la Faamara wéyalee woon ab yoonam, kontine di teg ay pexeem. Pexeem yooyu mu tàmbali, noonu la ko kontine. Ginnaaw benn ci 10 mbir yi di dunq bi, ñaareel bi nekk nen, ñetteel bi nen ba mu fexe ba am ci séq. Séq googu Faamara noonu la defee ay pexe ci beneen kër ba am ci ab bëy. Bëy boobu tam noonu la defee ay pexe ci beneen kër ba am ci xar mu jigéen. Xar mu jigéen moomu noonu la defee ay pexe ci beneen kër ba am ci am koy. Koy moomu tam noonu la defee ay pexe ci beneen kër ba am ci ab sëll, muy nag bu ndaw. Waaye bi mu amee nag bu ndaw boobu, bi mu génnee ca kër ga mu amee nag bi, daf daldi laajte kër gi nga xam ne mooy kër magu dëkk bi, magu dëkk bi nga xam ne moo yor wàllum àtte ci dëkk boobu di Dalal Jàmm. Faamara biñ ko tegtalee kër gi, waxtu boobu nekkoon waxtu bi naaj bi tàngee jër, diggante tisbaar jëm tàkkusaan. Faamara daldi wutali ci kër magu dëkk ba, ki nga xam ne mboolem luy àtte ca dëkk ba, buur ci loxoom la ko teg. Faamara ba mu àggee ca kër ga, Fekkoon góor ga toogoon ca garab ga di féexlu. Ba mu ñëwee daldi nuyoo, góor gi fay ko. Góor gi dalal ko, jàmm sante ak moom comme kër ya mu weesu. Góor gi laaj ko mbokki fan, Faamara wax ko comme la mu waxoon ña mu weesu. Góor gi xam ne kon kii ab gan la. Mu defaraat toogaayam. Dal ne ko dalal jàmm, yow de ñëw nga fi nga war a ñëw. Ndax kër gi nga ñëw mooy kër magu dëkk bi. Man maay magu dëkk bi nga xam ne lu jëm ci wàllum àtte ci dëkk bi, buur Yaxya di buuru dëkk bi, ci sama ndodd lii la ko gàll. Man maay ab àttekatam. Faamara ne ko, moo tax bi ma ñëwee ci dëkk bi, ma laajte kan mooy àttekatu buur te nekk magum dëkk bi, ndax ci këram laa bëgg a dal. Ku nekk xëcc na ma ngir ma dal ci moom, waaye wax dëgg Yàlla, yow mi nga xam ne am nga cër ci buur, ma dal ak yow mooy gën may dal ak ñi nga xamante ne ay jaam képp lañu ci dëkk bi. Noonu mag ma ne ko, agsi nga daal fi nga war a agsi, dalal ak jàmm. Naka nga tudd? Faamara daldi koy wax turam. Mag ma tam ne ko, man maa ngi tudd Baay Fóode, waaye nag waa dëkk bi àttekatu buur lañu may woowee. Dalal ak jàmm. Faamara ne ko, jërëjëf maam booy, ni nga ma teeroo rafet na, te it samam xel dal na. Waaye nag xam naa ne duma fi yàgg. Dama fee bëgg a jàdd rekk dalal sama yaram ba waxtu ginnaaw tàkkusaan, bu ko defee ma mar samay tànk, fexe wéyal sama yoon. Noonu tam magum dëkk ba wax na ba sonn ngir mu fanaan wala mu def fa ñaari fan. Faamara ne ko, maam, yitte yee bari te soxla itam dafa bari. Bàyyi rekk ma dallu ba waxtu ginnaaw tàkkusaan. Bu ko defee ñu tàggatoo, ma wéyal sama yoon. Magu dëkk ba ne ko, ah, man de am naa cër ci dëkk bi. Waaye buur bi ma fi ëpp cër moo tëral ay sartoom, gan lépp lu mu wax waxaat ko, bu kenn xëccoo ak moom, nañ ko defal li mu bëgg. Kon dalal ak jàmm, waxtu ginnaaw tàkkusaan, bu la neexee nga wéyal sab yoon. Faamara ne ko, xanaa amoo géttu nag? Sama sëllu nag bi ma àndal, nga defal ma ko ca gétt ga fii ak may nelaw ba yeewu. Noonu mag ma ne cell ba yàgg, ne ko, axa kay, yor naa gétt nag ci sama biir kër gi. Naa la ko dugalal ci sama gétt gi, saa boo nelawee ba yeewu ba war a jël sab yoon, ma delloo la nag bi. Faamara ne ko, dimbali ma nag nga yeewal ma ko foo xam ne nag ya duñ ko mbëkk ba koy gaañ, te nga yeewal ma ko foo xamante ne ab jëlkat, maanaam sàcc, du ko ginnaaw ba koy yóbbu. Ndax nag bii kat nag bu ma fonk la, te nagu ndono la, te bëgguma benn yoon muy am benn jafe-jafe. Góor gi ne ko, dëkk bii nga ñëw de, ni ñu fonkee alalu gan, fonkewuñ ko dara ci àddina. Ndax alalu gan, fonk ko mooy nga fonk sa bakkan. Fonkewuñ ko dara ci àddina. Ndax alalu gan, nga fonk ko mooy fonk sa bakkan. Ndax ku fi sàgganee alalu gan, buur daf lay rey. Faamara ne ko, kon samam xel dal na. Noonu góor gi jël nagu Faamara bi, yóbbu ko ca géttam ga, daldi ko fa yeewu. Yónniwul kenn, moo ko yóbbal boppam. Ba mu dellusiwaatee ca garab ga, joor ab baatam, daldi woo waa kër ga. Waa kër ga ña doon nelaw yeewu, ña nekkoon seen biir néeg ñépp génn, wuy si magu dëkk ba di kilifa ga ca keppaar ga. Ba ñu ñëwee, magu dëkk ba waxtaan ak ñoom, nuyoole leen ak Faamara, xamal leen ni kii kat ab gan la buy doog a agsi. Waaye nag nee na bu nelawee ba ginnaaw tàkkusaan dafay wéyal ab yoonam. Waa kër ga ku nekk naan lu tax loolu, na toog 3 fan wala 4 fan ñu ganale ko, ndax buur gën a kontaan ci yow, gën laa takkal ay ndombal tànk. Magu dëkk ba ne wax naa ba sonn, waaye moom nee na day dem. Te nag dëkk bi segam gan lu mu wax waxaat ko, mu nekk lu dëggu ci moom, dañ caa war a ànd, tax na ma ànd ci ak moom. Waaye nag yéen waa kër gi, bëgg naa kenn ku nekk ci yéen Fii ak gan gii di ñibbi, loo am ci teraanga te nga man ko ko terale, nanga ko ko terale. Kenn ca ñoom daldi koy laaj ndaxam añ na. Faamara ne ko déedéet, añaguma. Mu ne ko dinaa la defaral añ bu mucc ayib, duma la sax reyal xar, dinaa tànn ci nag yi nekk ci gétt gi, ma reyal la ci, toggal la nga lekk. Faamara daldi muñ ne ko loolu dinaa ci am mbégte. Kaneen ci ñoom dal ne ko dinaa la defaral ndoxum raisin ngir boo añee ba noppi nga man koo naan reesal sab deq. Faamara ne ko loolu am naa ci mbégte. Kaneen ca ñoom ne ko man moom dinaa dem ca géttu nag la, ratt ca meew ma, defal la njarum soow moo xam ne boo ko naanee dina la gilimande, nga jayeexu, gëmmentu, ndax nga mën a nelaw ba yàndoor comme ni nga ko bëggee. Kaneen ca ñoom dal ne nelaw bala moo gën a neex mu tëdd ci pajaas bu neex a nelawee. Ba tax na sama pajaas bi nekk sama néeg ba dinaa ko ko indil, lalal ko ko mu tëdd ci, ba xéewal bi ngeen koy defaral yépp mu mën a am sawarte ngir lekk ko. Ku nekk la nga wax noonu nga ko defee. Ka ko war a toggal ànd na ak ay doomam yu góor dem ca gétt ga ñu jàppale ko, mu tànn ca nag ya, nag ya gën a yem, yóbbu ko reyal ko Faamara, toggal ko ko togg bu mucc ayib. Bam ca noppee andil ko ko taajal ko, Faamara lekk ca ba suur. Ka ko war a defaral ndoxum rasin mi indil ko mu naan, ka ko defaral njarum soow mi tam indil ko mu naan. Ba mu naanee njarum soow mi, la ko ca soxna si waxoon am na, gilimbande na, gëmmentu na, jayeexu na, ba nelaw na. Faamara nelaw na ca kër googu benn diir bu yàgg boo xam ne buñ ko yeewul woon du yeewu. Ndax kër googu di kër magu dëkk bi, teral nañ ko fa teral goo xamante ni kër ya mu jaar yépp kenn teralu ko teral gu tollu noonu. Ba tax na bi ñu demee ba ginnaaw tàkkusaan, kilifa kër ga di magu dëkk ba nekk àttekatu buur daldi yee Faamara. Bi Faamara yeewoo, mag ma ne ko dama bañ di la bàyyi ngay xaabaabal, nga yeewu di am lu la metti, ndax xam naa ne saalit nga te bu ma la bàyyee ak nelaw yi dina la yóbbu ba suba ci fajar. Waaye segam danga am yoon bu yàkkamti te waxoon nga ma ko, li ya tax ma yee la. Faamara tam sant góor ga gërëm ko, ne ko man sax yee nga ma, waaye xaw naa naaje. Xam naa ne duma def lenn lu dul waajal ngir wéyal sama yoon. Noonu la Faamara wékkoo waat fitalam ak xalamam, wékkoo waat ngise gi mu yoroon, daldi tàggatoo ak góor gi, ne ko nag sama sëll bi ma la dénkoon man nga ma ko jox ngir ma wéyal sama yoon. Góor gi jóge ca garab ga mu nekkoon ak Faamara, delluwaat ca gétt ga ngir indil ko sëll bi. Waaye ci ak mbetteel gu rëy, bi Faamara di dénkaane sëll bi ba góor gi di ko yeewu ca gétt ga, boobu fekk na góor gi nuyoole wut Faamara ak waa kër gi, te waa kër gi xamuñ ne Faamara mi indaale na fi ab sëll. Ba tax na kaloon toggal Faamara nag wi, ba mu demee ca gétt ga, nag ba mu fa gis mu nekk sëll nekk fa benn, moom la jàppalu génnee ko ñu rey ko, te nag boobu mooy nag bi Faamara dénkoon góor gi. Góor gi ànd ak jaaxle bi mu demee fekku fa nag wi. Ginnaaw mu woo waa kër gi laaj leen ki loon toggal Faamara nag, ci la ko wax ne kon de def naa njuumte, ndax ànd naa ak sama doom ngir reyal sa gan gi luñ ko toggal man koo ganale, waaye benn sëlu nag lañu fekk ca gétt ga, moom laa jàppalu ñu rey ko. Góor gi ne ko ah, kon de def nga musiba, ndax nag boobu nga rey suñu gan gi di Faamara moo ko moomoon. Waaye nag amul benn jafe-jafe, dinaa tànn benn nag ca gétt ga jox ko ko mu mën koo yóbbaale. Faamara ne ko hee maam, dafa mel ne yaa ngi juum de. Mag ma ne ko ci naka? Faamara ne ko wax dëgg Yàlla, nag boo leen ma joxaat bëgguma ko, Nag bi ma bëgg daal mooy sama sëll. Xawma nag noo leen ko jaawalee ba rey ko, waaye bu dee dafa dee tam, bay boo ngeen fexe ko dekkil te delloo ma ko, ndax nag boobu ndono la bu sori ci man boo xamante ne xalaatuma benn yoon di ko ñàkk ci diggante bu gàtt bi ak ci mbir yu ñàkk fayda yi. Góor gi ne ko: "Xale bi, yow xanaa xamoo liy àtte?" Faamara ne ko: "Bu dee yow yaa xam liy àtte, man xawma ko. Man sama nag bi ngeen rey teralee ma ko, moom laa xam." Góor gi ne ko: "Yow xale bi, nag bi bañ ko reyee tam yow lañ ko teralee?" Faamara ne ko: "Ab nagub lëmb, surtout sëll bi ma fi indi, man yàpp bi yépp su ma ko lekkee fan laa jëm? Dama ko mën a lekk." Góor gi: "Waxal li mën a nekk waaye yàpp bi kay man ak yéen ñoo ko lekk." Noonu góor gi taxaw ànd ak jaaxle, waa kër ga yépp tam jaaxle, surtout karaylu nag bi Faamara dénkaane woon. Noonu góor gi taxaw ba yàgg ne ko: "Yow lan nga bëgg?" Faamara ne ko: "Ah, segam rey ngeen samam nag, mënatul dekki. Yàpp bi ñun ñoo ko bokk lekk ñun ñépp, lekk ngeen ci, ma lekk ci. Te samam nag ba ma leen koy dénk, waxuma leen ngeen rey ko di ma ko ganalee, ngeen def lu leen neex. Segam nag dangeen a xool li leen neex ngeen def ko. Waxtu bii damay xool lu ma neex ngeen fayee ma ko." Góor gi ne cell ba yàgg daldi muñ, ne ko: "Xale bi, xanaa xamoo ne man maay magu dëkk bi? Dama am ndombal tànk yu mag ci buur. Fay gii ma lay fay man la neex rekk, waaye bu ma neexoon duma la fay dara." Faamara ne ko: "Yow yaay magu dëkk bi, waaye man maay gan ci dëkk bi. Sama kàddu ak kàddu buur ñoo yam ci dëkk bi. Sunuy wax waaw la sant. Jàmm ji nga am ba nëgëni ba tala wax, man la neex rekk, waaye bu ma neexoon ba ma yëgee ne sama nag rey ngeen ko, boobu laa leen di xañ jàmm yéen ñépp, ndax dama leen di wan ginnaaw ne mottu ca kër buur Kayre wax ko li ngeen ma def." Magu dëkk ba ne cell ba yàgg ne ko: "Waa léegi waxambaane bi, yow ana lan nga bëgg?" Faamara ne ko: "Lenn rekk laa bëgg. Segam sama sëll ngeen rey, te sëll bi am na fu ma tolloon, te bëgg ngeen maa fay, kenn du ameel sa moroom àq. Xool leen yëkk bi gën a mag ci seen gétt gi, nag bi gën a ngande, gën a suur, ngeen fayama ko." Magum dëkk bi ne ko: "Yow xanaa xamoo lan mooy àtte?" Faamara ne ko: "Yow mi nekk àttekatu buur yaa xam liy àtte, waaye man xawma àtte. Man li ma neex laa xam, te yéen a def li leen neex, ma fayee ko lu ma neex." Noonu mag ma ne cell ba yàgg ne ko: "Yow gan gu baadoola nga, te sama jafe-jafe ak yow buur laa koy wax. Lii moom faaw buur am ci yoon, ndax gan gu baadoola rekk la buur bañ, te yow gan gu baadoola nga." Faamara ne ko: "Bay boo nañu dem ci buur, lu ma ci góobe dinaa ko gar." Magum dëkk ba ne ko: "Ah, loolu mooy sa tontu ak man?" Faamara ne ko: "Lii mooy sama tontu ak yow." Magum dëkk ba xool Faamara ba yàgg ne ko: "Baax na, segam danga wóolu sa bopp ba loo ci góobe gar ko, te jikkoy baadoola nga fi wane, te buuru dëkk bi bëggul jikkoy baadoola. Toppal sama ginnaaw nga fekk ma ca kër buur." Noonu magum dëkk ba waaxu génn kër ga, Faamara tam waaxu topp ca ginnaawam. Noonu la Faamara jiitlante ak magu dëkk ba di àttekatu buur wutali ca kër buur. Ana fan lañuy mujjee? Faamara ba commencé wul di wane jikkoy baadoola bi ñu doon ko tere. Mbir mi daal yéeme na loolu te it doy na waar. Fii lañuy yemale épisode 61 bi, di leen jox dig daje épisode 62 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.